الحمد لله ذي تيسير يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، حمدا طيبا كثيرا مباركة. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi Tayssir TV, mbokk jullit yi, mbokk àdduna wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a tedd, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la, soldaaru Cheikh Moustapha Sène, Sëriñ Modou Sène, moo ñëwaat tey ci seen naafile bés bi, ñëw ngir dikk ak yéen ci naafile gi nga xam ne moom lañ war a def ci juróom-ñeenteelu guddi, maanaam neuvième nuit ci weeru koor. Naafile gi nga xamante ne moom lañ war a def ci juróom-ñeenteelu guddi, mu di neuvième nuit ci weeru koor, ñeent rakka lay nekk. Ñeent rakka lay nekk, kon ñaari sëlmal lay doon. Ñeent rakka yooyu nag, rakka bu nekk yaa ngi ciy tari fatihatul kitab benn yoon. Soo paree nga teg ci tabat yada ñetti yoon. Soo paree nga teg ci suratul ixlaas benn yoon. Ñeent rakka lay doon, rakka bu nekk fatihatul kitab benn yoon, tabat yada ñetti yoon, suratul ixlaas benn yoon. Wax na ne képp koo xamante ne def na naafile gi, digg nañ ci payoor yu bari, waaye ñu indi ci lenn. Képp koo xamante ne def na naafile gi, wax na ne dinañ la bindal fayuk 70 personnes yoo xamante ne def nañ lu baax ci yoon Yàlla. Itam Yàlla dina bind ñaari malaaka yoo xamante ne kii dafay bind sa yu baax yi, kii di far sa bàkkaar yi. Ba pare Yàlla dina ci teg nangul la sa mbooleem julli yi, ba pare Yàlla dina ci teg nangul la sa mbooleem koor yi. Allahu akbar, alhamdulillah. Yàlla na Yàlla kàttanal ñu ba ñu mën ko defee ni nga xamante ne noonu la waree. Lépp loo xamante ne digg nañ ko ci muy payoor, yàlla na Yàlla fay ñu ko. Beneen bi ci des mooy ngëneel li nga xamante ne moom lañ leen bëgg a indil, comme niñ ko daan defee saa su nekk, di ko def addiyaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel li leen indil tey nag moo di képp koo xamante ne Yàlla def na nga nekk borom kër, moo xam nga yor ay soxna, wala moo xam nga yor ay njaboot, wala moo xam nga yor entreprise, wala moo xam lépp loo mën a yor rek te jiite ay mbooloo, te bëgg Yàlla lëkkale seen xol yi, lëkkale seen xel yi, lëkkale ko seen jëf yi, lëkkale seen kàddu yi, da ngay def lii ma la wax. Ginnaaw soo jàppee ba sell, moo xam su fekkee masalan kër nga yor tey, nga bëgg sa njaboot booloo, wala ñaar ñoo xam ne sax dañoo nekk say doom, wala ñaar ñoo xamante xam nga ne ñaar ñi dañoo war a ànd te seen xol yi féewali ko, soo ko defee Yàlla dina leen tàppee, dinañ ànd. Masalan su fekkee ne añ la, su fekkee yàq nañ añ bi ba pare, wala laataa ñoo yàq añ bi, moo xam su fekkee danañ bokk lekk baax na, su fekkee duñ bokk lekk, yaataa ñoo yàq añ bi, na nga jël ndab li nga tiim ko, nga jàng ci yaawa duudu 1000 fois, 1000 fois yaawa duudu. Soo paree nga jël ko séddale leen ko, même suñ toogul lekk nga séddale leen ko. Képp koo xamante ne def na lii, incha allahu, su fekkee ne ñàkk déggoo moo woon waral séddale gi, incha allahu Yàlla dina leen boole, dinañ toog ci benn bool ñu lekkandoo. Yaawa duudu 1000 fois, ñaar ñoo xamante ne dañoo féewuloo sax, soo ko defee ci ñam jox leen ko ñu lekk ko, ku teg nga jox ko, Yàlla day tàbbe seen xol. Kon loolu leen indi loon di ko def addiya yonent Yàlla Muhammad. Ina xayri kalaam maa xaala wa dalla, allahu axlam, Yàlla rek moo xam.
نور مبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي.